Jëmale ko ci premier ministre ba daal di ni rek moom warul dem foofee ca Burkina, ndax ñoom ñooñee nañu rek daal di yore seen réew mi wala nañu jëlee seen réew mi bokk na ci anam yoo xam ne kenn rafetluwu ko. Waaye it ni Ousmane Sonko ana lan lay def ak ñi nga xamante ni ay président lañu te bokkuñu li nga xamante ni rek noonu la ñuy solo, dem na ba dugg ci colin ga nga xamante ni ñoom noonu la ñuy rek daal di solo. Waaye dégg nañu juriste Diouf Cheikh Tidiane li nga xam ne rek jot na ko ci daal di indi ci leeral. Waaye it ni ñun africain yëpp dañoo war a mën a nekk benn ngir li ñuy yootu ñu daal di ci mën a jot, mu nekk lu ama am solo. Juriste Diouf Cheikh Tidiane, dañuy àddu jëm ci Waly Diouf Bodiang. Gis nañu post bi nga xam ne def na ko daal di jëmale ci ki nga xamante ne mooy Badara Gadiaga, daal di ne rek am na ñoo xamante ne ci réew mi lu toll ci 3 ans, je sais pas, xaw ma 7 ans, il faut ma vérifier waat. Juriste Diouf daal ne ñi ngi bénéficier wu ci ab salaire. Sama téléphone moo fay. Soo ma mënee jox foofu noonu mbir bi. Seeni ñoom ñooñee ñi ngi bénéficier wu ci li nga xamante ne rek mooy benn salaire boo xam ni li ñu ko amee mooy ab diplôme boo xam ni dañ ko daal di falsifié. Loolee nag la daal di wax moom Waly Diouf Bodiang. Ca noonee juriste Diouf Cheikh Tidiane, xel yëpp dem ci ka nga xamante ni moom la ñu porté woon plainte, muy Badara Gadiaga mi nga xamante ne dañoo jàppoon ne dafa rek daal di falsifié ab benn document, muy BFM boobu noonu, muy diplôme bi, di ci fayeeku xaalis ci lu toll ci ay ati ati at. Moom nag la daal di addu jëm sànni ko ki nga xamante ne mooy Badara Gadiaga.
Effectivement, soxna Astou, comme ni ko Waly Diouf Bodiang ni mu ko defee poste bi tey moom, damaa d'accord ak moom à 100%.
D'accord nga ak moom?
Waaw, Waly Diouf damaa mas a d'accord ak moom sax, xëy na des fois mu kii rek. Mais tey moom damaa gën a d'accord ak moom. Soxna Astou, na laa d'accord ak moom?
Naka?
Tey jii moom angle bi mu génnee dafa am solo.
Waaye
Mais am na loo xam ne wax na ko ci biir toj, dama koo toj fii ba sonn. Te yow mi laa ci jàkkaarloo loon.
Waaye
Muy délai de prescription bi. Xam nga newoon naa la boo demee ci code de procédure pénale, article 7 mooy wax képp koo xam dafa commettre, n'est-ce pas, crime, délai de prescription mu ngi nekk 10 ans.
10 ans.
Article 8 bi mu ngi lay wax ci par exemple délit comme moom délit bi mu def ni moom Badara Badzo bi mu defoon par rapport ak falsification diplôme bi yooyu noonu, mu ngi nekk 3 ans.
Badara Gadiaga, Waaye
Te ñëpp xam nañ ne 3 ans yi passe na ba yàgg, maanaam mënoo ko ci topp. Mais attention, Waly Diouf loolu la indi tey, xam naa damaa déglu bu baax bu ma koy toj fii.
Ayca.
Attention.
Prêt.
Ba léegi newoon naa la article 8 bi, alinéa 2, mu ne sauf bu dee détournement de deniers publics. Yaa nga fàttaliku détournement de deniers publics day nekk 7 ans.
Waaye ñett yi kay maa ngi koy fàttaliku.
Waaw.
Bu 3 ans ba bu 10 ans ba ak bu 7 ans bi.
Waaw.
Waaw.
Bu nekk détournement de deniers publics day nekk 7 ans. Mais bu fekkee bu détournement de deniers publics moom la Waly Diouf Bodiang indi nag, mu ne détournement de deniers publics am na, ndax si faux diplôme bi si la nit ki di fayeku di lekk loo xam ne alal réew mi la. Loolu dama ji d'accord.
Cheikh Tidiane, dégg
D'accord naa ak Waly maanaam.
Man maa ngi foog ni benn pic la noonu mu sànni rek.
Ban pic? Wax na dëgg, man d'accord naa ci de.
Ci ginnaaw am na leneen lu ci làkkatu.
Maa la wax loolu, d'accord naa, parce que à travers faux diplôme bi yaa ngi doon fayee ko.
Waaye
Li nga doon fayee ko alalu ñan la?
Ah, l'argent du contribuable.
Détournement de deniers publics, escroquerie sur les deniers publics day taxaw. Li Waly Diouf Bodiang wax, man d'accord naa ci. Mën nañ ko bañ a appliquer, mais man d'accord naa ci.
D'accord.
D'accord naa ci. Te boobu bu taxawee nag da ngay xool ndax diggante bi mat na 7 ans. Bu matul 7 ans mën nañ ko ci woo. Bu matee 7 ans kenn du ko ci woo, mais bu matul 7 ans mën nañ ko ci woo.
Kon fi ñu toll à tout moment.
Waaw.
Badara Gadiaga maanaam karma mun na ko rattraper.
Maa la wax la, mën na ko rattraper bu matee mu génn ci muy yomb ci moom. Bu matul nag day wuy ji yoon. Mais ba léegi ci Badzo moom noonu.
Waaw.
Gannaaw li waa ji wax ci moom, man dama doon xool di dox di dox ba am ci lu ma yem ci moom.
Moom Badara Gadiaga.
Non, Badzo war na rus.
Ah, lan?
Est-ce que xam ne man su ma doon Badzo damay bàyyi wax ci télé.
Ah, tey de la gën a mën a toog wax moom vraiment.
Notamment TFM damay bàyyi.
Lu tax?
Koy dootuma gisati jàkkaarloo.
Ah, lu tax?
Barke Yàlla, su ma nekkoon Badzo sondage.
Oui.
Dootuma toog jàkkaarloo. Xam la moo tax?
Lu tax?
Mandat Macky Sall nga nekk à 40%. Cette télévision menteur de Youssou Ndour, cette télévision de merde qui est la TFM, cette télévision bi nga xam ne ñun ñoo def pétition pour mu am. Bu leen fàtte ni Futurs Médias pour mu am, ñun ñoo signé pétition pour mu am. Youssou Ndour ñëw wor askan wi, di ànd ak Macky Sall, di fen, di dajale. Mais entre nous, Idrissa Seck ngi noonu ci autoroute bi di egsi, le président Ousmane Sonko mi ngi noonu di egsi. Nous allons parler aux Sénégalais.
Kii kan la?
Badzo sa copain.
Kii Badara Gadiaga la.
Badzo la, Badzo.
Déet, ki mu doon waxal Youssou Ndour bi mu nekk teleem la.
Li Badzo wax, waaw, Youssou Ndour fa muy toog.
Moom la yàqoon lii.
Kàddu yi mu wax mënoo cee jaar.
Déedéet.
Kàddu yooyu la doon wax Youssou Ndour fa muy toog, maanaam fa muy toog di wax.
Di manipuler fa muy toog di wax di kontaan fa muy toog ne daa am ay fan. Waaw, ki ko moom bërëb bi, ki ko moom moom la yàq lii. Yow bu doon yow di nga mën a dem toogaat ci mbiru kooku noonu wala?
Déedéet. Duma dem Cheikh Tidiane.
Ndax gor nga?
Waaw, duma dem de.
Sa dignité may na la yow nga yàq lii nit ki ba pare xëy toog ci plateau.
Nii de lañ naan nag terminus de lay.
Yow sa dignité may na la lool?
Déedéet, man
Nga téye nit ki, xas ko, saaga ko, dal ci kawam ba pare dem toogaat telem di manipuler. Yow boo bëggee wax dara pour bëgg siiw ñi di bàyyi la xel, fa ngay dem toog di wax lu la neex ba pare di ko neexal.
Ko bonoon démb moo baax tey.
Waaw koy, ba pare toog foofu naan Ousmane Sonko, di tudd ay vaar, naan da ngay vaar Ousmane Sonko, te suñ la vaaree yow dans le dem da ngaa war a xaru. Yow fa ngay toog di wax vaaru Ousmane Sonko foofu, dañ foofu yow vaar na la yow fi nga toog, parce que fi nga toog borom saaga nga ko, fi nga toog borom xas nga ko, fi nga toog borom wax nga ko lu ne.
Ci Yàlla.
Ba pare.
Waaw.
Kii daa xamul àdduna.
Lu tax nga wax loolu?
Badzo xamul àdduna. Badzo daa am lu muy bañ a dégg, lu muy bañ a dégg, te bokk na si ñi ko njëkk a wax.
Muy lan?
Déglu nga audio bi?
Waaw.
Yaa ngi dégg fu Badzo naan Idrissa Seck, le président Idrissa Seck mu ngi noonu, xaw ma ci yoon.
Mu ngi ci yoon bi.
Le président Ousmane Sonko.
Waaw.
Te day bañ a dégg président Ousmane Sonko, te moom bokk na si ñi njëkk wax le président Ousmane Sonko. Ñi ko njëkk xamal ne wax dëgg Yàlla neexul ba neexal, yaa suñu président. Li neexul ba neexul, mais doo suñu morom. Ba ñu xaaral sax ma joxe information ne kilifa gi sax mu ngi ñëw.
Mu ngi ci yoon ba.
Kooku ngay bañ a dégg jamono ji.
Lu changé ci diggante bi?
Kooku ngay bañal statut, te statut président bi yaa ko njëkk a jox, wala bokk nga si ñi ko njëkk a jox. Ba am na ñoo xam ne sax buñ ne président Ousmane Sonko yow nga mer, te xamuñu ne ñoom yow yaa leen njëkk a wax président Ousmane Sonko. Cey àdduna, cey àdduna, ay ku dul xalaat suba.
Yi lebal sa bopp liñ naan kuñ ci fay sa bor nga mer la nga leble baaxul.
Oh ay waay, gars yi di leen xalaat suba. Badzo lan lay wax waa koñ ba?
Ah, jaaxal na ñëpp de.
Xam nga vidéo bii dafa yeex a génn.
Oui. Waaw.
Dafa yeex a siw. Dafa yeex a viral. Mais Pastef boo ko laalee, Pastef boo ko laalee, bi nga amee 5 ans, li nga njëkk wax sax booy dañ la koy génn.
72 heures yi.
Maa la wax lool. Am na ñu ci ñam ba léegi doon ko laalate. Boo waxee ñu naan yii xale yi Pastef yi kay samay xarit lañ. Am na ay kilifa yu koy wax ci télé yi. Pastef boo ko laalee, li nga njëkk wax dañ mën nañ la ko génneel. Xoolal vidéo bii nii jamono yi passé kenn mosu ko gis. Ndekete gars yi fexe nañ ba lokkate ko ba génne ko teg ko ci table ji nag. Te bii nii man bii mooy bii boo nekkoon Badzo, billaahi boo nekkoon Badzo, lii su ma ko seetaanee, su ma ko dégloo vendredi dootuma ñëwati, kenn dootuma gisati man.
Boobaa day flagrant it de.
Kenn dootuma gisati ca plateau ba. Léegi moom Badzo bu toogee lan laay wax Bouba Ndour? Xam boo nekkoon Bouba Ndour, xam la laay def? Nga xaar ba Badzo toog, ñu toog rek, ma laal laal téléphone bi rek, laal affaire yi tàkk. Badzo la mu doon wax sama mag, mu dégg ko, ñëpp dégg ko.
Ah, doy na waar.
Nga yaakaar ne Badzo du bàyyi, boobaa day génne, day jóg génn dem. Moo tax ma ne la ñoom seeni invité dañ koy tànn. Jàkkaarloo. Ñoo koy tey di invité ñenn ñoo xam ne dañoo nooy, dañoo kii. Même vendredi passé tamit noonu ñoo koy tey de, ay ñu nooy ci côté Pastef bi yooyu, wala parti au pouvoir, wala kii du moins coalition bi, wala ñi nekk au pouvoir. Régime bi ñu nooy lañ ciy invité jamono ji, ñoo xam ne buñ ñëwee, buñ leen attaqué tuuti, Malal bu attaqué fii wala Badzo attaqué fii wala Bouba Ndour wax lu ko neex, duñ ko mën a contredire carrément, wala du saf comme ni mu war a safee. Ay buñ juumoon.
Invité ndaanaan bi.
Ay waay ay waay ay waay ji buñ juumoon soxna Ndaasu ñàkkul ne mos nañ koo tànte Badzo bañ. Ñii buñ juumoon bañ invité ma foofu, jour boobu la Badzo di bàyyee ñëw foofu ci plateau ba. Jour boobu la ki ñu woowee Bouba Ndour di wax xam-xam, wala jour boobu lay bàyyee di wax xam-xam, di bàyyee di wax ay manipulation, xam-xam rek lay wax, wala mu bàyyi dootul ñëwati. Jour boobu la manipulation yi di arrêté. Parce que man li ma gën a metti mooy lan moo tax ñi ñu invité ñëpp, kii nu mu tëddi, Badzo di wax lu ko neex Ousmane Sonko, di wax lu ko neex, te gars yi mënuñ yëkk seen téléphone teg Sénégal lay déglu. Man xam li ci gën a neex laa lay defal.
Mooy lan?
Yow yaay Badzo, yaa toog fii di wax Ousmane Sonko, di ko sosal, di dal ci kaw Ousmane Sonko, di wax loo xam ne dara amu ci. Ngay toog fii di xalamal Macky Sall, di xalamal Youssou Ndour. Maay toog, maay jël kàddu, jël sama téléphone ne la Badzo, Nga ne ma naam, ma ne waaw, ñu ngi lay ziare, nga ne waaw, ma ne la ku wax lii nga leeral. Mosuma gis ku dem plateau jàkkaarloo ak Badzo ne ko ñun boobu ba léegi dégguñu la nga wax ci diplôme bi. Plainte nañ la ci, wax nga, brosé nga ci plainte, mais mosoo wax ci diplôme bi. En réalité Badzo da ngaa falsifié wala falsifié wu?
Man de dégguma laaj boobu te ñëpp ñu nga doon
Kenn mosu ko. Ay complice ñoom nee nañ dañuy traité actualité. Cas Badzo rek actualité la, ñoom duñ ko mos a traité. Ñoom ci kaayu jàmbur la ñuy focus, bàyyi kaa koo xam ne kaa am la ñu war a kaa fañ toog. Ñu koy tëb. Moo tax ma ni la bés bu ma fa toogoon, kaa yooyu yépp Badzo dina ko leeral. Su ma fa toogoon, diplôme bi jour boobu la ko Badzo di leeral, wala Sénégalais yi si lañ gën a xamee lépp. Fañ toog la ko Badzo di leeral. Ba pare naan ko yow wàllum alal bi ngay wax, wàllum xaalis bi ngay wax, yow da ñoo amel. Mu ne ma nan laa leen amele? Ma ne ko bu fekkee yow rapport bi Cour des comptes génnoon ci falsification bi, te dégg nañ ci plainte boobu ba léegi mosoo see wax. Yaa ngi wax ci plainte bi may waxoo ci mbir mi, kon autrement dit que ne am na. Léegi yow amel nga ñu xaalis, nan nga ñu amelee xaalis à travers un faux BFM si nga doon fayee ko di lekk? Loolu suñu xaalis la, fay ñu ko. Loo ci wax? Xanaa boobaa di nga leeral.
Ah, vraiment.
Xanaa boobaa dina ko leeral. Moo tax ma ne la, la ñuy def ñoom ñoo ko tey. Ñi ñuy invité dañ leen di tànn, dañuy xool ñu nooy ñoo xam ne mënuñoo wax, wala suñu leen waxee benn wax ñu noppi, xaw a yërëmtalu, ñu leen invité. Ñu man sama genre gi bés bu ñu jàkkaarloo nag ñoom, seen manipulation yëpp ay arrêté, seen manipulation yi yëpp ay arrêté, ñoom ñëpp laa la wax, rawatina moom. Moom dafa war a am gàcce di toog ca plateau ba. Bu doon man maay moom, damay bàyyi plateau. Dootuma demati jàkkaarloo, damay arrêté. TFM dootuma demati. Mais du ko def. Du ko def parce que li tax muy toog ca plateau moom moo ko xam. Nee na du fa fayeku, nee na fayekuwul ca plateau ba.
Waaw, nee na kenn fayu ko.
Ah, xëy na am na leen lu muy am ca leneen loo xam ne loolu lay foofu lay jóge. Xëy na. Xëy na am na luy baax loo xam ne peut-être à travers émission yi muy def mu ngi ciy am dara.
Ma ngi cay am dara.
Mais su ma fa duggoon, ñoom ñu xam ne lépp dëgg la, dinañ bàyyi seen caaxaan yi.
Waaw. Am na solo bu baax a baax a baax, juriste Diouf Cheikh Tidiane, ci li nga xam ne rek mooy leeral yi nga xam ne rek ki nga xam ne mooy Waly Diouf Bodiang daal dina ko andi ci place publique bi, ndax dañ ko porté woon plainte moom Badara Gadiaga ngir rek mu daal di leeral wàllum BFM boobu. Waaye comme ni ngeen ko déggee, ñu bari basé ko ci article 8, comme ni ko juriste Diouf Cheikh Tidiane waxee, bu passé les 3 ans kenn dootu ko mën a toppati. Waaye bu nekkee ni ak ci loolu la doon basé wu pour mën ci fayee ko weer, donc kon mën nañ ko jàppee détournement de deniers publics, te bu boobaa fii ak 7 ans bu matulee mën nañ ko rek daal di topp ci lu ni mel. Gannaaw loolu, juriste Diouf Cheikh Tidiane, daañu addu jëm ci Abdoul Nguer bi nga xam ne rek dañ ko daal di génne waatoon ca prison ba ngir yóbbuwaat ko ngir yeneen i audition yoo xamante ne rek amal na ko. Bu njëkk bi bokk ci ki nga xamante ne rek, juriste Diouf Cheikh Tidiane, mooy Ibrahima Bari Gassama mi nga xamante ni temps yii passé le président de la République daal di woon na ko joxum prime gannaaw compétition bi nga xam ne jotoon nañ koo def le 30 août 2023. Moom Abdoul Nguer mu daal di toog ci Grande Gueule le 11 février 2025.